Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen.
Ak bàyyi xel gi mu bàyyi xel njariñal ñëpp moo waral Caisse de dépôt et de consignation CDC taxawal projet bu mu duppee Kër Maodo, di kër yu ne ci xolab Tiwaawan, dëkk bu sell bi, dëkk bu am ak ëllëg. Projet Kër Maodo di gunge programme bu yaatu bi di modernisation des villes religieuses, maanaam gën a ñoŋal gi son excellence njiitu réew mi président Macky Sall jógtee ñeel këru diine yi, ak 50 dëkkuwaay haut standing yu mucc ayib, jege lool jumaa ju sell ji, yomba dem waaye andit ak noflaay karange, teg ci jumtukaay yi war yépp. Cité Kër Maodo daa boole méngoog jamono ak dëppook sellaay. Ngir bépp leeral, jokkoo leen ak Bati Concept ci 77 134 97 97.
Woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm. Téeméeri lu gàmmu Tiwaawan la am téeméeri lu.
Te ñuy bañ geesu leneen muy nattu yeeg coow yi le tey. Ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo yit na nga mooy gaañi.
Ku fi yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo yit na nga
booba Réew mi nañu gëm, topp ci mbay, sàmmi waxam, roy si jëfam, te ñuy bañ geesu leneen muy nattu yeeg coow yi le tey. Ku fi yaakaar ne gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo yitt la nga mooy gaañi. Ku fi yaakaar ne gannaaw mbay booba
xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo yit la nga mooy.
Xam nga Seydi Mbay lii mu yoroon fii tombu Yàlla te du far. Ñoo ngay ñaan Yàlla boroom dolli ci leer, dolli ci may. Konte ñun war na gannaaw mbay ba mu làkkoo ñu taxaw ci juróomam yi di ñaanal ak njabootam bañ a fay gaañi.
Ku fi
yaakaar ne gannaaw mbay
dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo yit la nga mooy.
booba Waaw, konte ñun war na gannaaw mbay ba mu làqoo ñu taxaw ci juróomam yi di ñaanal ak njabootam bañ a fay. Sunu diine, sunu taarixa, sunuy daayira tey ak sunuy mécce ak it yoonu Tiwaawan bañ a fay gaañi.
Ku fi yaakaar ni gannaaw mbay dana wuute kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay si, xamoo yit la nga mooy.
booba Dala sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Tiwaawoon a woote kon nag wuy ji leen.
Ak bàyyi xel gi mu bàyyi xel njariñal ñëpp moo waral Caisse de dépôt et de consignation CDC taxawal projet bu mu duppee Kër Maodo, di kër yu ne ci xolab Tiwaawan, dëkk bu sell bi, dëkk bu am ak ëllëg. Projet Kër Maodo di gunge programme bu yaatu bi di modernisation des villes religieuses, maanaam gën a ñoŋal gi son excellence njiitu réew mi président Macky Sall jógtee ñeel këru diine yi, ak 50 dëkkuwaay haut standing yu mucc ayib, jege lool jumaa ju sell ji, yomba dem waaye andit ak noflaay karange, teg ci jumtukaay yi war yépp. Cité Kër Maodo daa boole méngoog jamono ak dëppook sellaay. Ngir bépp leeral, jokkoo leen ak Bati Concept ci 77 134 97 97.